Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Bari woon na lool ay jibar yu wax ni Sénégal du gagné Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2022. Boo xoolee ci internet bi, da ngay gis ku nekk di jéeme wane man-manam ak xam-xamam ci ay kàcc kese. Alimul xaybi wa shahada, kenn dong moo ko jagoo, mooy Mawlana Xalixul Jalil. Moom dong nga xam li xewagul, moom dong nga xam li nëbbu ci ñun, moom dong nga xam kañ ngay faatu, moom dong nga xam ci nan ngay faatoo. Moom dong mooy jël dogal ci ni mu ko neexee. Amul kenn ku muy defal compte rendu te amul kenn ku muy laaj benn explication. Faalun lima yurid. Alors, waxoon naa ko fi ci mondial yi weesu, amee ay soi-disant charlatan di metti mettilu, di ñàng ñànglu, di jéem a menacer waate, di jéem a xëbalaate. Dañoo dof. Ki nga xamante ni bii buy wax, Yàlla dong la yaakaar ni moo am kantan, te moom dong moo bind nit, te leneen feesul bëtam lu dul Yàlla. Buy wax ci Yàlla rekk ak dëgg, amul recul. Daf ma doon sax reetaanloo bu amee bi mu amee ñenn ci ñoom ñi doon tudd sama tur ak yeneen tur di menacer waate, ndax fen yu mag yi ñu fen ak kàcc yi ñu kàcc. Ñu dénoncé leen, wax leen ni da ngeen di fen, li ngeen wax jullit du ko wax, ndax jullit xamul luy xew suba. Di jibar, di sóob, di wut ay client, di ñàngal, di wax lu dul dëgg. Ñaata ci ay vidéo ngeen dajale ci internet bi, ñu ëpp ci ñoom ñi naan Sénégal du dem quart de finale, premier tour lay toog, ñi naan Sénégal du dem demi-finale, am ñu ni demi-finale lay yem, am ñu ni bu demee finale itam du jël coupe bi. Ñu bëri ci ñoom ku nekk naan at mii moom bu yeboo Sénégal bañ a sonn ndax du jël coupe bi. Da ngeen a juum. Sénégal bu dee ci wàllu politique tinkeeku nañu, yeeweeku nañu bu baax. 2002 bi, 2022 bi, ça s'annonce bien. Sant Yàlla bu baax. Ku ci am xalaat bu ñaaw wala wax bu ñaaw wala naan da ngay gisaane ci lu dul dëgg, Sénégal yi découvrir nañu leen, xam nañu ni waxoo leen dëgg, xam nañu ni bu ngeen xamoon doo leen tël-tëli di nekk ci internet bi di wax lu dul dëgg. Ku nekk naan maa man maa xam, waxoon naa ko atum sàngam, neewoon naa Sénégal day gagné match bi, waxoon naa ñu génn saraxu nàngam. Waxuñu benn dëgg. Ki man du dox di ko wax, ki man day toog di ñaan Yàlla. Xam ngeen baatub ñaan Yàlla lan lay tekki? Ki nga xam ni mënul, antanul, xamul, yaakaar ki ko bind, dékk ko loxo di ko ñaan. Xamul ba xam ki muy ñaan dana ko nangu wala du ko nangu, xamul ba xam ki muy ñaan dana ko may wala du ko may. Nga antana taxaw naan may indi coupe bi, wala maa këpp yalwaan ji, may tax coupe bi di fi ñëw, wala may tax du fi ñëw, wala bu ñu génnee sarax bi. Loolu boo ko xamoon di nga tàyyee fay ay site internet ñu ñëw di la jël pour yow ngay publicité sa bopp, di wax yow li nga mën ci wàllu jibar. Jibar way jibar dafa bokkul nag. Yàlla bind na ay nit yi doon ay waliyu, Yàlla bind na ay nit yi doon ay sellalkat, Yàlla bind na, dafa bokk ci mànduk Yàlla. Ki ko gëmul sax, du ko jaamu sax, te di ko moy sax, bu ko ñaanee, bu neexee Yàlla mu may ko. Loolu mooy màndu teg Yàlla. Day fekk ku ko gëmul, ku ko dul jaamu, ku ko dul topp, mu defal ko ay xéewal. Nga foog ni xëy na aw ci yoon boobu mooy tax nga am lépp. Déedéet, Yàlla ci màndoom lay doxale noonu. Yàlla bind ñoo xam dañu koy ñaan mu di leen may, parce que dafa am fu ñu ko toll ci ragal Yàlla. Yàlla bind ñoo xamante ni bii dañu koy jige di ko jaamu, mu xañ leen sax nag wàllu am amu àdduna. Yàlla bind ñoo xamante ni bii jige nañ ko lool, te xëy na sax am nañu kersay ñaan Yàlla, ndax fi ñu toll seen diggante ak Yàlla, dañu naan Yàlla defal lu la neex, comme yaay def lu la neex, duma la ñaan sax li ma bëgg ak li ma bañ. Maa ngi nii, sa bagage la, sa marchandise la, def ma lu la neex, loo def ci man moo gën.
Am nañu egg foofu ci Yàlla. Am na ñoo xam ni am nañu xam-xam, duñ ko manifester, duñ ko wane, ndax wa fawqa zi kulli ilmin alim. Yàlla mooy defe noonu. Loo xam, koo dajeel ku nekk xam na yow loo xamul, te loolu mooy téeméeri dëgg. Mais ci suñu Coupe d'Afrique bii, ni ci Yàlla leerale ay mbir ci Sénégalais yeewu découvrir kàcckat yi nga xam ni duñu wax dëgg, rus nañoo wax dëgg, duñu aw yoon wi ñuy waxe dëgg, duñu def dëgg, di naxaate rek. Bari na ci ñoom ñoo xamante ni bi tey boo seetee doomu Sénégal yi nekk bitim réew, ñu bari ci ñoom ñi nekk ci site internet yi, triandé nañu leen. Boo ma yónnee 400 000, boo ma yónnee 500 000, boo ma yónnee 1 million, boo ma yónnee ma defal la lii, dama la koy GP, dama lay génneel benn sarax, dama lay defal nangam ak nangam. Waxuñu benn dëgg. Bu ñu ko mënoon defal ko seen bopp. Léegi nag système bi ñu génne mooy nee nañu booy ñaanalaate ba noppi, ku la gis yéene la sarax moom, dina la leen yow lu tax ñaanaloo sa bopp. Moo tax ñu ëpp ci ñoom, même bu ñu ko amul, dañuy dem uti benn appartement de luxe bu rafet, bu cher, ñu dem dëkk fa, louer fa, jéem a lijjanti oto bu tooy. Foo leen fekk ñuy changer ay ganila. Amuñu ko de, Yàlla xam na ni amuñu ko, mënuñu ko, mais dañuy dox ci kaw may nu nit ñi pour wan leen ni ñun yaakaaruñu seen alal pour dund, ñu ngi ci suñu ay teranga. Loolu façon dóor la boo xam ne moom la ñuy dóoree léegi, mais seen dóor yooyu nag sottiwul. Yàlla Mawlaana Xalixul Jalil, chaque jour mu wan leen boppam, moo fi nekk ak képp koo xam ne da nga ragal Yàlla. Bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla may leen xam-xam. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan: ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen loo leen xamul woon. Ragal leen Yàlla ci seeni ay kàddu, ragal leen Yàlla ci seeni ay démarche, ragal leen Yàlla di wax dëgg. Bàyyi leen yabaate gi aussi ci équipe nationale bi nga xam ne ñépp a ko bokk. Ngeen di ngand ngandlu, di fuuy fuuylu, di wane ni yéen am ngeen xam-xam, di wax lu dul dëgg, nit ñi bàyyi leen. Moi je pense il est grand temps, dafa jot gouvernement bu Sénégal jël ci ay responsabilités, parce que li am muy gagné bi ñu gagné Coupe d'Afrique des Nations, ku gis ni askan wi génne, njiiti réew mi dakkal tukkeem, opposition comme pouvoir, ñëpp dajaloo, ñëpp dajaloo gàttandu gaynde yi, ñi ñëw ak ñi ñëwul, ku ñëwul sa xol ñëw, ku ñëwul sa lettre ñëw, ku ñëwul sa message ñëw, day wane ni kon Sénégal ñun ñoo bokk lépp li nga xam ne am nañu ko, surtout kon suñu équipe nationale bi nag. Mu war a jot nag charlatan yi nekk ci internet yi di kàcc, di wax lu dul dëgg, gouvernement bi jël ay motuwaay ci ñoom, parce que am réew mënoo ko ubbale ci wax lu dul dëgg ci lu ñëpp bokk. Équipe nationale comme gouvernement bi ñëpp a ko bokk, comme benn ministère ñëpp ko bokk, comme benn direction ñëpp ko bokk. Am nga sañ-sañu joxe ci sa xalaat, am nga sañ-sañu apprécier, am nga sañ-sañu critiquer. Yépp amoon na, am nañu critiquer, am nañu critiquer wul, mais loolu lépp ci sañ-sañu nit ki la bokk, ndax ñun dañu bokk aslëf. Gouvernement la, direction la, ministère la, société nationale la, commerce bi la, enseignement bi la, lépp ñun dañu ko bokk. Mais bokk gi ñu ko bokk nag, dañ koy doxal ci lu leeraange, clairvoyance, gis-gis, xalaat. Mais ay jibar di kàcc, di wax lu dul dëgg. Tey am na ay xale yoo xam dañu def ay capsule, dajale ay vidéo ñi ni woon Sénégal du dem fii, def ko benn vidéo di ko tasaare pour génne ak feeñal ñi nga xam ne duñu wax dëgg te naan ay sëriñ lañu te duñu dara. Bu ñu mënoon, seen kàddu yi du nekk ay fen, te seen kàddu yi lépp benn du ci dëgg. Ñenn ñi neewoon nañu Sénégal du génn premier tour, ñenn ñi neewoon nañu quart de finale lay yem, ñenn ñi neewoon nañu demi-finale lay yem, ñenn ñi ne à quelque soit am Sénégal du jël coupe bi 2022 bi. Mel ni ñoom ñooy Yàlla. Seen kàddu yépp naani na géej, dara amu ci. Waa léegi Sénégal jëlul coupe bi, léegi yéen ngeen bëgg a continuer dund ci Sénégal, ñu leen di déglu ngeen di wax seen xalaat, ñu leen di déglu ngeen di sos.
Ñu leen di déglu ngeen di wax lu dul dëgg, ñu leen di wax ngeen di yàq xelu nit ñi, et ñu bàyyi leen ci loolu, dootuñu ko nangu. Ñu ngi interpeller gouvernement bi mu jël ci ay responsabilités am. Bépp sëriñ bu nekk ci net bi di telli telli pour xëpp suuf ci suñu boolu cere, pour yàqal ñu li ñu bokk ñun ñépp ci lu dul dëgg, ndax di jaay xam-xam ak di wut ay client, di triander nit yi, ñu arrêté leen. Te gouvernement bi mun na leen a arrêté. Maa ko waxoon, dinaa ko waxaat. Ku bañ ñu critiquer la ni la li nga wax du dëgg, bu fi nekk di pronostiquer ci wàllu jibar lu dul dëgg. Ngeen di jéem a menacer waate ak di xupp nit ñi. Bu ngeen mënaloon kenn tus, kon bu ngeen waxee seen wax du dañ. Tus ngeen xamul, tus ngeen mënul. Jàngi leen te jaamu ji Yàlla te liggéey. Ku foog ni di nga tedd ci ay naxaate te doo liggéey, billaahi nax nga sa bopp te juum nga juum gu mag a mag. Il est grand temps nag ñu jubbanti leen, ñu recadrer leen, ñu tegaat leen seen ànd, ñu waxaat leen seen bopp. Vraiment mu ngi bëgg a ëpp. Bu ñu mayeti kenn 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 muy wax ci suñu ay compétition, bu ñu mayeti kenn muy gisaane ko jibar ci avenir u Sénégal, duñu ko mayeti kenn. Ku ko waxati daañu la jël benn par benn, di la weddi, di la dénoncer, comme ni xale yi defi capsule vidéo bi. Yéen ñi kàccoon ñëpp xam ngeen ni kàcc ngeen, parce que seen vidéo yaa ngi ci internet bi, xale yi di ko télécharger, di ko dagg, di ko def ay capsule, di ko tasaare ngir ñu xam leen, xàmmee leen, ràññee leen ci nit ñi, xam ni yéen ñii yéenay kàcckat yi. Waaw kay, ñu ngi waxaat encore une fois na nguur gi jël ay responsabilités am. Yàlla liy xew suba moom dong ko xam. Yàlla li muy gis kenn du ko gis. Laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa latifun xabiir. Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo, di joxe itam seen ay xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.